La daal. Waaw, comme boobu ba léegi yaa ngi yor sa mbébét pour ñëw fii. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñu ñaanal li ñu bëgg Yàlla defal ñu ko ci barke Roowala Isa. Mu ngi noonu. Jibi bi moom suñu waay la, chaque jour ñoo bokk secteur, ñoo bokk daariya be yëpp, ndeysaan. Moom moo doon dalal sax gaay yi. Kuñ ko wax rek yow sa xol day metti, mais moom mu ne Yàlla baax na, moo ñu doon dalal, wóor na Rasulullah. Bon nag liñ bëgg Yàlla ñu ko Yàlla defal daal. Waaw, loolu laa am lu ma si sànni. Jërëjëf waay.
Ngeen baal ma ma wax si.
Bismillah.
Jibi, man sax wax dëgg Yàlla maa ngi nuyu ñëpp, mënuma ko sax xool. Parce que dañu bokk daayira. Te xam naa bu ma waxee sama xol day tooy. Moo tax mënuma ñëw fii seet. Parce que Jibi daf ñu taxaw woon suñu daayira. Lépp moo ko doon def. Lépp. Meeru Ngor bi lépp moom moo ko doon def. Lépp lu xew moom mooy sonna. Man mënuma ko sax xool. Mënuma wax. Moo tax mënuma ñëw seet ka. Parce que itam dafa nekk xale. Dafa toll si digg jamono. Doy na waar daal, mu metti torop. Bu mu daloon day metti. Mais yéen itam ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Wax dëgg Yàlla li ngeen def rafet na. Mënoon ngeen ñëw, ngeen ñëw si dëkk bi dem, mais yéen a ngi topp dëkk bi di dugg fi ngeen war a dugg. Waaw, dañ leen di ñaanal Yàlla rek. Li ngeen bëgg Yàlla na leen ko Yàlla defal. Si barke Seydina Issa Rohou Laye, si barke Seydina Limaamu alayhi salaam, ñu yaakaar. Ousmane Sonko Yàlla na ko Yàlla defal li mu bëgg. Ñun dañ ko bëgg rek te Yàlla tax. Képp nag ku mu yebal fi su Ngor, ñun dañuy ànd ak yow. Dañuy ànd ak yow. Parce que ñun bëgguñu injustice. Bëgguñu injustice. Dëgg rek. Xam nga ne lii metti na. Metti na trop. Mënuma yegg.
Macha Allah, jërëjëf.